Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu topp ci Touba Brésil TV, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ñëwaat tey ci suñ beneen émission, di émission waajal màggal gi ak Oustaz Ibrahima Fall. Kon xam naa dañuy jox kàddu gi sa Oustaz, bisimilah.
Aouzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil xalqi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashaabihi ghuril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen nuyu sëñ Mohamed Gueye, di nuyu sëñ Cheikhouna bi nga xam ne moo nekk ci machine bi, ci caméra bi, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew, di leen ndokkeel, di leen tatagal, di leen jaajëfal ci topp bi ñuy topp jamono ju ne saa su ne.
Waaw, jërëjëf Oustaz, nuyoo bi am na solo. Waaw, yow ñu ngi lay nuyu bu baax. Léegi xam naa Oustaz dañuy ñëw ci question yi rek. Yëf yi duñ ko yàggal. Oustaz, question bu njëkk bi ñu lay laaj mooy luy sababu màggal gi ak murit bi màggal si lu war a doon ak meloom.
Jërëjëf sëriñ Mohamed Gueye ci laaj bu amati solo boo bile. Sababu màggal gi sëñ Tuubaa da ko bind ci ay abyaat yu leer, wax ni sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha, lum ca teg wa an akoona shafian li xawmi, waaye wa an akoona xaadiman fi daw mi. Nee na sababu màggal gi, maanaam sababu xëybatiya, sababu tukkeem bi mu tukki ci géej gi. Xëyba su ko sëñ Tuubaa waxee rek, wala mu wax sayri, léeg-léeg mu wax xëybatiya, léeg-léeg mu wax, nga xam ne bëri na ay kalimaat yoo xam ne sëñ Tuubaa da koy jëfandikoo jublu ci tukkee bi mu tukki ci géej gi. Sababu xëybatiya anna Allaha araada an anaala minhu jaaha, nee na li sabab tukki bi mu tukki ci géej gi, suñu borom tabaaraka wa taala da koo nammal mu am ci daraja ju kawe. Waaw, araada an anaala minhu jaaha, suñu borom moo ko ci namma tappal daraja ju kawe. Waan akoona saafian li xaw bi, ngir tukki bi mu tukki ci géej gi, nee na dafa bëgg ràmmu ñi nga xam ni mooy aw nitam. Waaw, ràmmu ay nitam. Waa an akoona xaadiman fi dam yi, waaye it nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diirub jamono. Moo tax mu ni wa an akoona xaadiman fi daw mi. Boo demee ci beneen bi ne mu ne sababu xaybatiyal baidati, waaw, sababu xaybatiyal baidati an Allaha tabaraka wa taala araada an akoona shafian li jamii talaamisatihi. Nee na sabab dem bi mu dem ci géej gi, nee na suñu borom tabaraka wa taala moo namm moom ci boppam mu nekk di rammu ay taalibeem, maanaam mu nekk ki nga xam ni mooy rammu booleem koo xam ni aju na ci moom. Am na fu mu waxee ni bu dul ko nag ñi nga xamante ni aju na ci moom, nee na képp, nee na i'lam bi anna lasina taallahu biya lawla taallahuhum biya la daxala naar baada mawtihim walaw muddata xabla duxulihimul jannata allati wa'ida al muttaquuna. Nee na su dul ko nag ñi nga xamante ne bi ñoo aju ci moom, nee na i'lam bi anna lasina taallahu bi, na ngeen xam ni gaa yi nga xamante ne bi aju nañ ci man, suñu aju woon ci man, suñu faatoo day dinañu dugg sawara donte seen saa balaa ñuy dugg àjjana. Même bu nekkee nitu àjjanaat dana dugg sawara walaw muddata, donte ab diir la, door a dugg li nga xam ni mooy àjjana. Sëñ Mohamed.
Waaw Oustaz, defe naa ne suñ question bi leer na. Xanaa li ci toftal rek mooy maanaam murit bi màggal si, Oustaz, lan moo war a nekk ak meloom?
Melaw bu taaru, melaw jullit ci kàddu, ci waxiin, ci defi, ci jëfiin, ci melokaan. Nga xam ne ci forme yépp la, ndax dañ ni màggal miim gi mooy mawlidu nabi. Xam nga màggal bu fekkee da nga koy baasin, maanaam xuroofi abajada yi ci nekk mooy miim kaaf laam. Miim gi mooy mawlidu nabi, kaaf gi mooy kazu rajab, laam gi mooy laylatul xadar. Waaw, booy màggali melal ni kuy dundal guddi yonent bi salaay salaam ci melokaan, ci waxin, ci jëfin.
Melal ni kuy dem Kazu Rajab, waaye melal ni kuy màggal guddig Laylatul Qadr, ndax mboolem yool yi ñetti guddi yëpp dafa duggaat ci guddig màggal, dafa duggaat ci màggal. Sëñ Tuubaa bind na ko mbind mu leer, dane jaxalta sayri yi fawqa xajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa fi kulli rashad. Te sayri mooy tukkeem bi, te màggal gi li waral màggal gi mooy bisub tukkeem bi. Dégg nga ko? Amoon na sëñ Musaa Ka dane ku màggal bisub tukkeem nga, jihaad nga, aj nga, umra nga, am nga yool ba. Waaw, nga gis kon mboolem yool yépp da ciy dugg. Wa fi kulli rasaat sax la wax, ndax ba mu ne jaxalta sayri fawqa xajjin wa jihaad fil ajri wal yumni, lu ci teg ko fii kulli rasaat. Kon lépp lu di njub, lépp lu baax rek day daal di dugg ci màggal. Kon murit bi melokaan wi nga xam ni moom la war a am buy màggali, dafa war a yar ay kàddoom ci wax ak colinam, rawatina jigéen ñi, waaye waxiinam, doxalinam, waaye ak ni ko sëñ Tuubaa jàngalee ni loolu nga xam ne mooy màggal, mooy li dale ci xar, li dale ci ginaar boog ba ci giléem. Waaw, li dale ci ginaar ba ci giléem. Li ci jiitu mooy sëñ Tuubaa dani kaay leen ngeen sant la ma suñu borom tabaaraka wa taala. Yaa ngi dégg, kaay leen sant la ma suñu borom tabaaraka wa taala. Kon ginnaaw berne gi nag mooy jiitu, ndax loolu sëñ Tuubaa gi ginnaaw berne gi ba pare nag, jàng lu ci waay man ci jàngum kaamil, lu ci waay man ci ay xasaayit, lu ci waay man ci ay salawaat, lu ci waay man ci nga li nga xam ne mooy ay tur Yàlla, ay ñaan, ay ibaadaat. Loolu mooy li nga xam ne mooy màggal guddi gi.
Kon daal jàngee ci nañ ni que màggal gi moom du nekkul xewlu ko sa daal. Waaw, boo ñëwee da ngaa war a jàng ay xasida, jàng Alxuraan. Waaw.
Waaye berne surtout.
Waaw,
Berne. Waaw, li dale ci ganaar ba ci giléem, ni ko sëriñ bi jàngale.
nit ñi moom daanaka lekk gi dong la ñuy toppatoo moom.
Waaw, ñi nga xam dañoo sant Jeng ak Cuun ak ñooñu ñooñu moom daanaka bu ñu màggal see ñoom bu nee dal beek neex rek mooy bëri na xéewal ak lekk ak naan ak yooyu.
Waaw, lekk gi dong la ñuy toppatoo. Ndeysaan ndeysaan ndeysaan, dëgg la.
Waaw, daanaka. Waaye nag bu ñu fàtte nag ibaadaat yi nga xam ne ak yool yi nga xam ni moo nekk ci biir guddig màggal.
Ndeysaan. Waaw, ba tey suñ ñetteelu question bi ma léegi oustaz, bëggoon nañoo xam diggante sëriñ bi ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wassalaam. Diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi day diggante bopp dara xaju fa. Waaw, day diggante bopp dara xaju fa, ndax Sëriñ Tuubaa dafa roy yonent bi salaay salaam ba mujj ko copier di moom muy moom. Sëriñ Tuubaa dafa roy yonent bi salaay salaam ci saahir ak ci baatin, donn yonent bi salaay salaam ci saahir ak ci baatin, waaye donn ko it xarfan bi xarfin. Gis nga sëñ Musaa Ka ba muy woy wayam ba mu daaneelee dani ndaxam jiwaay ji ko yónneen la làmboo.
Yàlla moo xam.
Waaw, ndaxam jiwaay ji ko yónneen la làmboo. Mi ngi ci xasida ak sëñ Musaa Ka gi muy way boroomam. Waaw, ndax dani day jox ajalaaj di dimbali dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, di safoo ku ko soof, ku lul kuy mooy boroomam, di faj aajoo ko xam lay mboot, di seexal, di génne goo ci tuskare jox boroomam, di fekk ku ñëpp xeeboon ay cosaanam mu fal ko ba ñëpp faale ko mook boroomam, di fekk murit bu man jàggul liggéeyul mu fóot mu sol ko xam-xam seexal mook boroomam. Boo continuer xasida gi sëñ da ngay dégg sëñ Musaa Ka di wax ni ndaxam jiwaay jikkoy yónneen la làmboo. Moo tax ma ne la Sëriñ Tuubaa dafa donn yonente bi xarfan bi xarfin, waaye donn ko zaahiran di baatin ci baatin. Wax ni Sëriñ Tuubaa bind ci boppam nii Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala moo ko tegtal boppam. Sëriñ Tuubaa yi wax de, nee na Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala moo ko tegtal boppam, dellu ko tegtalaat yonent bi salaay salaam. Sëriñ Tuubaa nee na ma dem ci yonent bi salaay salaam, yonent bi tegtalaat ma Yàlla, ñoom ñu yonent bi wommat ko jëmee ko ci Yàlla. Bañ demee ba ca Yàlla, yonent bi salaay salaam sàkku ci suñu borom tabaaraka wa taala ni ko jëmm ji na sàkk, maa ngi sàkku ci yow suñu borom tabaaraka jëmm ji nekk sama boykat waaye nekk sama liggéeykat. Sëriñ Tuubaa bind ko. Bu njëkk mooy dallani Allaahu alallaahi bila taxarurin wa ummali taxabala. Gis nga ko. Xam naa ñu ngi signalé ñu temps bi jeex na, sama yaram sax mu ngi tàmbale woon doon kii.
Ndax bu ñuy wax, bu may wax ci sëriñ bi, du ma daanaka du ma bëgg ku ma dog, sama yaram day tàng. Waaye xam naa lii duuf ci nag bi rek xajandoowul ci cin bi, te ni ko wolof di waxee, lu jiw a jeexul jógu fa. Xam naa dañ leen jox dig daje rek ci yeneen émission insha allahu rabbi, fii ba ñuy màggal ba pare bu soobee Mawlaana tabaaraka wa taala. Jaa ngeen jëf ci topp geeg déglu bi, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Sëñ Mohamed Gueye.
Waaw oustaz, waxtaan wi wax dëgg Yàlla am na solo lool. Waaw, xam naa dañuy jox internet yi dig daje ba suba ci waxtu wi incha allah.